Waaw, mais pardon, s'il te plaît, il faut nga reculer, il faut nga reculer.
Waaw, arrière leen tuuti pour mu ñu mën ko
S'il te plaît, reculer, reculer.
Ayca, ayca. May leen ko.
Barrière bi, barrière bi.
May leen yoon.
Barrière bi, barrière bi.
Arrière leen, arrière leen bu baax, bu baax. May leen ko mu jàll waaye fii dafa xaw a xat. May leen ko waaye ba mu dugg ba pare, fii dafa xaw a xat. Ba mu dugg ba pare.
Séeri Papa dikk na. Lu yàgg lu ne dëgg la, waaye dem ba tax na naan tey. Eh, ku ko mënul taxamu ko, lu ko tee ba ko. Ah.
Sakuna biram jigéen, biram bokki jaay, sala bigi jaay, jaay. Li ko waral mooy seen
Eh, Séeri maa dikk na. Eh, lu waral na
Amatuma noon
Waaw waaw, kuy sa caatu yaay sa ñaari loxo.
Ku bëgg Serigne Babacar sa ñaari loxo. Kuy sa caatu yaay
Lépp di leer. Fecckat yu góor yaa ngi fi, meeru fecckat yaa ngi fi, ay dada moo ngi fi, sama chéri. Mais léegi nag as ci kanam tuuti dafa war a yëngal yëf yi, wante première partie bi lañ leen di may nii. Dañoo bëgg nag bis ci instant bi amul ko nettali, amul kii, dañoo bëgg mu metti. Waa mooy ils sont finis de, vous êtes prêts? Macha Allah, jouez, jouez, jouez. Amul gërëm nag, c'est que Ndeye Gueye lii la fi def ak yooyu, loolu lépp wax nañ ko ci fan yee ci ginnaaw. Tey ambiance, fecc, loolu lañ soxla. Ok. Ñu baal ñu presse bi tamit, il faut ngeen dajaloo benn côté ndax borom bis bi day dugg si. Ndeye Gueye day dugg si. Waaw, mais Ndeye Gueye day dugg si géew bi ne tekk nii mel ni yéen bis bi, c'est que c'est-à-dire xanaa nit booy dugg sax ngeen sax tàccu wala def benn jeu. Ñu ni Chéri Madji Madji de day waaj a dugg si. Jeegu bassin bi day waaj a dugg si. Ndeye Gueye, la grande diva, la grande danseuse. Wallaay maa ngi fàttaliku suñuy jamono, billaay ay ñoom ay dada jaani ndikku loolu nga xamante ni àdduna la, wante faama ah ñu ni ndey mooy waaj a dugg si. Ah, kii nag c'est mon amour, faama. Waaw, non, amuñu problème yooyu fii nii, sama kër yëpp ñëw. Léegi ñu ni Ndeye Gueye day dugg si. Ah, Cheikh.
Ñëpp ñëw.
Ok fa.
Ndax kii dugg si.
Mooy kan?
Une grande dame de valeur. Kii dugg si.
Mooy kan? Mooy kan?
Kooku mooy nit ki am personnalité. Kii dugg si.
Lu mu fi def?
Mooy ki marqué empreinte am fii ci réew mi.
Ah.
Kii dugg si.
Kan la?
Mooy ki nga.